Asalaamaaleykum képp ku dëkk Louga, asalaamaaleykum képp ku yeewoo Louga, asalaamaaleykum képp ku fonk Louga. Li may wax nag, kenn laa ko bëgg a sànneel, muy Moustapha Diop, borom Louga. Loo tey ginnaaw suñu borom, lu Louga mel tey yow yaa tax. Bu ñëpp demee bay ràññee Louga, yaa tax. Bu demee ba jox Louga cër, yow yaa tax. Louga métti woon na trop, nga defal Louga, indi leen ay oto, courant bi leer, ndox mi leer, lépp leer, à cause de yow la. Amoon na ay maire yi fa jaaroon, tali Louga baaxul woon. Amoon na ay paa yu fa jaaroon, tali Louga baaxul woon. Tey Moustapha Diop moo ñëw def Louga, Louga am cër. Moustapha Diop moo indi la waale Louga. Moustapha Diop moo indi stade yëpp Louga. Moustapha Diop moo tax fi yaa ñëw Louga. Kon Louga loo sant la Moustapha Diop. Jour boo leen juumee ba jox kenn Louga ak ma suul sama ndey ak sama baay, lii daloon ci waa Gambie, Yaya Jammeh moo leen dal. Waa Gambie ñi ngi jooy ndax Yaya Jammeh li mu dem. Kon ngir jëmi Rasulullah, ñi yónnee Adamo nag xam naa ko, ñi ki yónnee Adamo mu xas Moustapha Diop xam naa ko. Moustapha Diop, képp kuy nit, képp kuy nit, Moustapha Diop li mu def Louga, boo waatee dóoree sa loxo ci kaamin, Moustapha xamul luy caga. Moustapha Diop xamul fu caga dégg. Moustapha Diop xamul liggéey ko tax a jóg. Macky Sall xam na ni Macky Sall moom dofu dofaalu, xam na ni Moustapha Diop moo yor Louga. Te ginnaaw Yàlla mu li Moustapha Diop am Louga, nit du ko fa gaaw. Macky Sall, yow laay xal, li Moustapha Diop am Louga, nit du ko fa gaaw am ci àdduna. Moustapha Diop maandu na, dal na, am na yërmande. Moustapha avant moo nekk ministre sax moom lay partagé, noonu la mel. Avant moo nekk ministre la tax, parce que yéwén la tudd, moom dafa yéwén, yaayam dafa yéwén, papam yéwén. Ku takk Moustapha Diop dimbali na, dimbali na waa Dakar, dimbali waa Louga. Kon Moustapha Diop amul lenn loo ko mën a wax mu lu parfait. Moustapha Diop barke a Louga loo bu leeree Louga ni mu lëndëm woon, lëndëm lëndëm, foo toog dëj di la jamaki, ay jaan yi di la màtt ak kuttu yi di la màtt ak jiit yi di la fit ak lu ne. Léegi dafa leer. Jiit bu gisee sax nit sax day daw ndax leeraay, parce que jiit bëggul leeraay. Kaña yi doon bëkkante ndax kaña dafa bëgg lëndëm, léegi dafa leer, gisoo fa benn kaña. Moustapha Diop li mu def Louga, nit du ko gaaw def Louga. Man maa ngi ci Moustapha Diop àdduna tukki. Kii yónni Adamo nag xam naa ko. Adamo ki la wax loolu.